Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal. L'Observateur la ñu koy doore, dikk ak ñun ci mbirum Petrotim ak it plainte boo xamante ne ji xëy nañu xamal ne waa Congrès Renaissance démocratique, moo di ñoom Mamadou Lamine Diallo, Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ne ji moo di Abdoul Mbaye ak it Mamadou Ndoye ak Ibrahima, lu aju ci njiital Taxaw Temm Ibrahima Fall, plainte nañu ko fële ca doyen des juges ngir porter plainte Franck Timis ak Aliou Sall jëm ci ñu leeral lool. L'Observateur loolu kon la xëyee ci xëtamu njëkk. Les Échos dikk ak ñun ci mbirum drogue bi ñu jàppoon ci poorub Ndakaaru, ña ñu ca teg loxo, audition bi nee na dinañ ko tàmbali tey ji, war koo jeexal 30 fan ci weeru sulet. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci ñi ñu defoon mandat dépôt, ñoom la doyen des juges di njëkk a déglu. Libération ci moomee la mbir la xëy, 238 kilos cocaïne yi ñu njëkkoon a jàpp ca port bu Ndakaaru, ñi ñu ci doon tuumal, li ñu wax ci procès verbal bi. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne ay agent yu doon liggéey ca Dakar Terminal bañ leen di entendre, la nga xam ne wax nañ ko enquêteurs yi, mbir la ay confession yu doy waar. Direct Info ñëw ak ñun ci Macky Sall, président de la République, mi demoon jaale ji Moustapha Diop ginnaaw bi yaayam génnee àdduna, ak it kàddu yëm fa yëkkati, mu mel ne ku ko doon sant ak gërëm ak di ko dooleel. Noonu la ko yéenekaay bi gisee. Président Macky Sall ma nga fa doon baax wax kon mbaax mbaax yi Moustapha Diop ak li tax mu jàpp ko ak it njariñ li mu amal réewum Sénégal. Source A dikk ak ñun ci këru retraité gii di IPRES ak politique immobilière boo xam ne dañ cee dugg, mu tàmbali leen a jural ay jafe-jafe. Loolu la xëyee ci xëtam mu njëkk. Kii di Mame Yacine Niang mi ñu doon wax naan dafa taaloon boppam, yëf yàq na mu demee, journal bi di Source A indi ñu ci ay leeral. La Tribune dikk ak ñun ci mbiru Petrotim ak plainte boobu def nañ ko Aliou Sall ak Franck Timis, Thierno Alassane Sall ak ñi mu àndal. Yéenekaay bi nañu dañoo jëlaglu procureur de la République dem porter ji plainte fële ca doyen des juges ngir kon ñu leeral mbir yi. Las yéenekaay dikk ak ñun ci Sadio Mané, Krépin Diatta ba ñu demee Casamance démb doon nuy ji mbokk yi ak teeru bañ leen fa teeru, dañ leen a teeru ni kuy teeru roi Cabrousse. Noonu la yéenekaay bi xëy binde. Le Quotidien dikk ak ñun ci contrat pétrolier ak plainte bi nga xam ne def nañ ko Aliou Sall ak Franck Timis. Waa CRD ñoom ñoo porté plainte ñaar ñooñee. Le Quotidien dikk ak ñun ci wàllu Sud Quotidien kon ñëw ak ñun ci wàllu dialogue national bi ak Famara Ibrahima Sagna mi ñu ko dénk. Yëf yee boobu ba léegi kenn déggatu ci lu bari, tax journal bi jàpp ne point mort la nekk jamono jile. Vox Populi dikk ak ñun ci Parti socialiste ak it Barthélémy Dias ak taxawaay bu mu ci am ngir retrouvaille am ci biir Parti socialiste. Barthélémy Dias ubbi na buntu yi, maanaam pare na daal ngir dox ko. Dem na sax ci waxtaan yi bay xamle ne moom Barthélémy Dias dina sol dàllam dem seeti Aminata Mbengue Ndiaye, waxtaan ak moom ci ak dal. Jeexale ak Record mi dikk ak ñun ci wàllu tàggat yaram. Seetlu bu mu def ci équipe nationale bu Sénégal bu football moo di défenseur yi ci équipe bi ñu ca bari France la ñu leen formé. Bokk na ci ay Lamine Gassama, ñoom Salif Sané, Kalidou Koulibaly ak Sabali. Yéenekaay bi li mu xëyee mooy quand la France défend le Sénégal, El Hadji Assane.